Discours bii tey Ibrahima Traoré yor, moom la Sonko ak Diomaye yoroon. Sonko moom la yoroon bi muy opposé.
Immobilier la. Am na par exemple benn abonné chaîne bi buy commenter souvent vidéo yi buñ naan Mously Immo Sénégal. Moom la même chose lay def. Da nga yor sa kër wala terrain buy jaay, wax ko mu partagé ko ci chaîne am, wutal la client, bu jaree nga récupérer.
Ak ñuy wax ne da ngay défendre Amadou Sall.
Maa tey, on passe à autre chose.
Yaa tey.
Ah, loolu da nga bëgg débat. Ma kii booy ba ca Burkina, Ibrahima kii.
Arrête de l'appeler boy, gars yi nee na président la. Xam nga
Da nga bëgg génn Sénégal, da nga bëgg dem Burkina.
Waaw, Ibrahima Traoré.
Arrête d'appeler ce président.
Dañ ma ciy interpeller rek, di ma tagee rek. Léegi am na ñu ma tagee ci arrivé am ci stade bi, ana Cheikh Ousmane.
Yow temps yi da nga xew. Temps yi leen.
Man gëmuma Ibrahima Traoré.
Waaw, mais am nga ci droit.
Xaaral ma ñëw.
Loolu am nga ci droit.
Merci.
Waaw, am na ci droit.
Li tax gëmuma ko.
Mais façon bu nga koy waxee.
Waaye ma ne Noonu laa koy waxee nag.
Nga war a defar. Déedéet, doo ko waxee
Waaw, may ma rek ma ñëw. Man gëmuma Ibrahima Traoré.
Oui.
Man duma complexé. Gëmuma waa AIS. Ñi ngi nii, Jomaay falu na. Yow loo mos a xewle, waa AIS ñëw fi, ay dixième couteau leen lay yónnee. Ñëwuñ sa fête d'indépendance, ñëwuñ sa camp Thiaroye 44 bi rek ñëwuñ. Te bu fekkoon li ñuy wootee face à def bloc janoog l'ancienne puissance coloniale, lan moo leen terewoon ñëw ci Thiaroye 44 bi? Kenn ñëw. Boo xewlee ay dixième couteau leen lay yónnee. Ñu ne sax yónnee ay second couteau. Gëmuma leen. Loolu damaa bëgg nit ñi noppale ko. Ibrahima Traoré, nit mënut a fexe ba def ko sama bopp bii, te du moom mooy defar Mali, te du moom mooy defar Burkina. Weddi nag bawut, le temps est meilleur juge, li ci kanam rawuli bët. Man li may wax du lu may làmbantu ay përëx përëx yi. Man këfuma defaru xola, du moom mooy defar réew.
Nervosité bi ngay affiché sur les plateaux ak yuuxu yeeg yooyu noonu. Nee nga
Non, yuuxuwuma, man je suis calme.
Nee
Mais je veux juste nit ñi comprendre Ibrahima Traoré, nit mënu ma ko gëmloo, gëwuma ko de. Bu ko Jomaay mii gëmee sax, man gëwuma ko.
Waaw.
Man gëwuma, man du man awma complexe nit ñooñu. Gëwuma Ibrahima Traoré. Assimi sax a ci tane ci man, te li ci kanam rawuli bët. Le temps est meilleur juge, danañ xam ndax mooy defar Burkina wala.
Tey sama doom bàjjen Cheikh Ousmane Touré. Mu ngi nii de.
Nañ jàll ci leneen.
Et puis loolu mooy démocratie. Ku nekk nañ ko bàyyi.
Loolu mooy
ak ay principe.
Waaye bëgg jël Ibrahima Traoré def ko benn demi-dieu, ku wax ñu naan la Ibrahima Traoré fu ne lañ may tagee.
Nga commencé nga commencé nga sa façon Commencé nga sa façon yi.
Noppalu leen ci Ibrahima Traoré, gëmuma ko ah. Non, sérieux, gars yi, il ma tympanise ci Ibrahima Traoré, waay gëmuma ko, jàll leen ci leneen.
Ah, tympanisé tamit.
Ah, di ma tagee rek ci ay Ibrahima Traoré.
Dina la tagee.
Gëmuma ko.
Ba duñ la tajewaat.
Soi-disant panafricain yi, gëmuma leen. Bërëx bërëx AIS bi, gëmuma ko. Jeex na.
Waaw, wax dëgg.
Ziar kontaanee jox cër mbokku àdduna, ziar kontaanee jox cër mbokku internet C'est le Bon TV. Konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, seen chronique comme liñ leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Balaa noo sori rek, dañuy wax bàkk bi. Doolee jën ndox la, doolee saxaar raay la, mais doolee site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partager. Xam naa ni nag yéen a ngi ci, ndax loolu moo ñu indi fii, waaye gën leen ci nekk, ndax loolu rek mooy dooleel chaîne bi. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le Bon TV. Donc di bëggee ñëpp rek, ku lim doo matal, ku ma fàtte nag ma baal, mais maa ngi nuyu waa Mously Immo, suma frère yooyu di yëngu ci wàllu immobilier. Donc seen numéro du 77 887 25 13, 77 887 25 13. Am nañ seen site internet YouTube bi. Lépp loo soxla ci wàllu immobilier, wala nga yor sa tool bëgg ko terrassé, wala nga soxla këyit, wala lépp loo soxla ci wàllu njënd ak njaayam suuf wala terrain wala kër, jokkool ak waa Mously Immo. Soobee Yàlla, lépp loo soxla di nga ko fa fekk. Di nuyu mon ami, mon frère Alaaji Uña Ndiaye, Séeri Kaja Caam Caam Demba ak Bokar, sama bàyyi trondo borom Apix. Di nuyu waa Apix yëpp. Donc di nuyu suma grand Mala Gassama, président Africa First fii ci Amérique, ah, ak waa Africa First yëpp, ñoom 25 ak ñëpp rek, ku lim doo matal. Di nuyu sama papa Masoobe Gay, Masoobe Gay, maa ngi koy nuyu di ko siyaar, borom New York moom tamit. Di nuyu ñëpp rek. International C'est le Bon la, ndax ñëpp ñoo ñuy béggee, ñëpp ñoo ñuy envoyé message, commentaire yi, maa ngi leen di béggee. S'il te plaît, te leen aimé vidéo yi. Yéen ñu yàgg topp tamit te abonné go leen, abonnement bi am na ci solo, abonné leen, c'est très important. Ñi bëgg a dégg dëgg nag laa wax, ngeen baalal ma encore une fois, woowuma ñëpp, képp ku bëgg di dégg dëgg. Gars yi, tey waxtaan wi fi ñu koy teg rek mooy comme liñ leen wan noonu ci kanam.
Cheikh Ousmane Touré encore dama koy indiwaat, taajaat ko ci penc mi, ñu waxtaanee réew mi, ñu xam ne réew mi kenn moomu ko. Te loo xaw a wax xaw nañ koo xam. Te boo yaakaaree nit ñi dañoo dof, ñoo ngi ut garab yu ñu lay fajee. Cheikh Ousmane Touré, chroniqueur Sénégal, ma jàpp ni boroom xam-xam la, jàpp ni aussi ku bëgg réew mi la. Loolu laa ko jàpp, moo tax dama koy seetaan. Waaye nag bu ma demee gis mu wax loo xam ne ànduma ci wala d'accorduma ci, dama koy taaj fii ñu laayante biir, parce que sénégalais yi moom, wax dëgg Yàlla, weesu nañ ay nax wala it nga ñàkk teggin ba toog ci plateau di wax yenn kàddu yi. Ah, ñun dinañ la taaj fii ak koo mën a doon, daal di wax la liñ ci xalaat ci par rapport jëf yi nga jëf ci penc mi. Say mbiru bopp nag suñu yoon nekku ci. Fan yee indi woon naa fi Cheikh Ousmane parce que da doon défendre Amadou Sall te nanguwu ko assumer. Mais heureusement nag, bu ngeen dégloo ci wax ji, assumé na ko. Njàpp nee na ko ndax da ngay défendre, gars yi nee nañ da ngay défendre Amadou Sall, mu ne maa tey. Maa tey nag, jàpp naa ni boroom xam-xam ak koo xam ni fi ma ko tegoon man boog niveau bi fi mu ko wàccee daf maa bett. La ma doon xalaat wala ma doon njott sax dama ko assuré bi ma déggee mu yëkkati kàddu yu mel nii jëmale ko Ibrahim Traoré. Waaye waxuma la nag ñu laaj ko mu ne maa tey ci plateau, te maa tey moom xale yi sax dañ koy wax, kurus moo koy wax, ku ñàkk argument moo koy wax. Lii di ñii ku ko def, l'insolence est l'arme des faibles. À défaut d'argument, l'homme devient agressif. Te gis naa ni Cheikh Ousmane, keroog bi ngay défendre Amadou Sall, tu étais agressif, tu étais maanaam kenn xamul, gêné, xam nga, tu n'étais pas à l'aise. Tey aussi tu as refait la même chose bi ngay attaqué Ibrahim Traoré, nga xam ni jàmbur la, jotewul ak yow dara, xamula sax, buggulaa sax xam, nga toog di ko manquer de respect en tant que président de la République, sa mbokk africain, jotewoo ak moom dara, nga wax ko lu la neex, tituwaaye ko, fontoo ko. Loolu man dama douter fi mu toll nii ci sa xam-xam bi ma yaakaaroon ni am nga ko, waaye dama douter ci sa maanaam clairvoyance bi ma yaakaaroon ni am nga ko, waaye ignorant dëgg-dëgg mooy waxee ni nga waxee. Maanaam sa ragal Yàlla sax dama cee douter fi mu toll nii, ndax sëriñ nga doon woote, ñaankat nga doon woote, di def ay ñaan comme lasraarkat yi moom nga daan def, moom la nit ñu bëri xamee, ñi la njëkk a xam. Mais nga wàcc ci réew mi bi coowal Sonko amee, commencé di def ay chronique, di wax lu baax ci projet bi, di wax lu baax ci Sonko, ñu yaakaar ni da ngaa bëgg Sénégal, di wax loo xam ne jàpp nañ lu yenu maanaa la, ba nit ñi di la topp, jàpp ni réew mi moo tax ngay wax, Sénégal moo tax ngay wax. Waaye nag damay faral di wax rek, fii Sénégal la, lu fi nëpp xeeñ, te loo xaw a wax xaw nañ koo xam. Te dama ne boo yaakaaree ni doomu aadama yi dañoo dof, gars yi am nañ garab yu lay faj. Te man dama jàpp ni les masques sont en train de tomber. Léegi nag je m'explique. Fi may njëkkee mooy Amadou Sall bi mu ne bi mu doon jéem a défendre keroog, ba ma indil leen fi preuve yi wane da koy défendre te assumé wu ko, day manipuler opinion bi. Parce que Amadou Sall mënul bokk ak dossier ak ki nga xamante ni moom mooy Farba Ngom ak Tahirou Sarr. Benn CENTIF bi génnee ko, nga valider, nga attaqué Tahirou Sarr ak Farba Ngom ne lu ñu leen waxal ñoo ko def. Ñu laal Amadou Sall, nga naan opinion bi nañ def attention ak ay mbirum suuf ak ay mbirum loolu. Loolu tappale la. Te njëkkoon lañ la cee laaj 2 mois ou 3 mois avant, nga ni Amadou Sall boo sañoon duñ ko laal heure bi, daw catégoriquement ne buñ ko laal heure bi, parce que Amadou Sall buñ ko laalee heure bi dañ naan lii la, dañ naan laa la. Ñu laajaat la fan yi passé, boo reprendre woon loolu sax ma xam ne li ngay wax dëgg la ci yow, mais da ngaa ñëwaat di manipuler naan opinion bi nañu moytu parce que liñ koy jiiñ suuf seeg, te opinion bi nekkul ñoom ñoo wax. Rapport CENTIF moo génn interpellé Amadou Sall. Kon su doon Sénégal moo la ñor, dëgg moo la ñor, ngor moo la ñor, war nga ruus toog di défendre Amadou Sall ba pare di sol ay gants di manipuler sénégalais yi. Boo koy kon da nga ko assumer sax, mais heureusement ba rëccale nga ba assumer nga ko, taxaw nga ne yaa tey défendre Amadou Sall. Léegi nag ñun comme yaa tey nga séq ak ñun nag, ñun dootuñ amati ci yow benn respect. Ku seetaan sama vidéo bii passé, respect ak yar am na suñu naan ma Kona kii li ngay wax yëpp, kii défaillant li man leen man gëwma loolu jusqu'à mu may wan ni moom matul ku ko mat, mérité wu respect bi ñu koy jox. Parce que ku toog ci plateau jàkkaarloog sénégalais yi ne leen maa tey défendre Amadou Sall, kon ça veut dire que yow mérité woo respect sénégalais yi, te doo mérité wu respect sénégalais yi. Man sénégalais laa, waroo mérité sama respect. Kon Cheikh Ousmane revient sur terre. Gis nga nit yi Buñ lay déglu ba nga foog ni yaa moom nit yi, te jàpp naa ne fi mu toll nii da ngaa foog ni arrogance bi ngay wone, da ngaa foog ni yow tu es indispensable. Gars yi, ñun xoola bàyyi dawoo suñu yaram, da ngay xaar de, da ngay xaar. Amadou Sall mbindeef waru koo jéem a défendre fii ci réew mi, te il n'est pas encore une fois au-dessus de la loi, il est justiciable. Baayam sax il est justiciable. Mais damaa seetlu heure bu ñu nee indi Macky Sall sax, yow nga taxaw ne non non, Macky Sall kenn mënu ko indi, Maroc du ko joxe, maa waat di waat sax ne loolu du am. Heure bu ñu waxee indi Macky Sall nga ne mënul am. Te Macky Sall nga gis yow sa xam-xam bi ngay woote, nga gis ay ancien président yu gën a fort Macky Sall ñu taxaw leen atte leen. Macky Sall atte fii Hissène Habré fii biir Sénégal, ah ex président France bi nga gis tey ñu atte ko biir France. Marie Le Pen barki Dembo Ndiaye autorité la partout dans le monde. Yow ngay chroniqueur di wax ci xam-xam, nga war a prôner wan ni Macky Sall il n'est pas au-dessus de la loi, il est justiciable. Dugal loolu ci bopp sénégalais yi, parce que da ngay wax nit ñi di la déglu, waaye ngay génnee ci bopp sénégalais yi que Macky Sall Sénégal mënu ko am en tant que république bu Sénégal. Sénégal di état, Macky Sall géré woon ko, def fi li mu fi def, nga koy dénoncer chaque jour, soi-disant nga koy dénoncer, ba pare nga ni Macky Sall moom Sénégal mënul jot ci moom, di ko gëmloo sénégalais yi. Loolu même bu doon lu mën a am la sax, man jàpp naa ni yow du loo war a gëmloo sénégalais yi. Bu fekkee li Macky Sall def ci réew mi loola naqari la, bu fekkee gestion Macky Sall comme li ngay wax yaa ngi koy attaqué. Mais gars yi dañuy ñëw di peinture Sonko, di wax ci Sonko lu neex, di wax ci projet bi, di lijjanti seen bopp ci beneen côté. Te fi mu toll nii opposant milliardaires yi dañ fee nekk. Kon Amadou Sall même buñ ko tooñoon jàpp ko tëj ko sax, dañ koo fay borom. Nit war naa rusa toog di koy défendre. Waxuma la ak rapportu CENTIF moo génn, nga bàyyi fa rapport bi naan non opinion bi dañ def ndànk, da ngay manipuler. Gis naa nag fan yi kuñ fi laal sa nit nga gis commencé jug, ay nit yuy réclamer seen bopp Pastef ak projet bi. Gis naa ni kuñ ci commencé Cheikh Bara, gis naa ko fan yee mu def ko, gis naa ko sant Mbàkke ñu laal ko, moom mu jóg di expliquer, di wax ay détails naan ay non. Te Amadou Sall du ànd ak ngaaka. Cheikh Bara, Amadou Sall du ànd ak ngaaka. Su ànd ak ngaaka ba mu tayle ngaaka bi, ngaaka def loo xamante ni yoon da koy tere, loolu yoon moo koy setal. Mais doo toog ci plateau parce que am nga audience naan ay diw Amadou Sall da koo nax, séqut ak moom daraak ay loolu yoonam nekku seeg ba jusque ba preuve bu muy am ak Amadou Sall da koo dugal ak Mbàkke la sant, xam naa ko nekkul lum sant Mbàkke moo koy défendre, moo tax ma koy défendre rek. Ngir Yàlla respecté leen sénégalais yi. Yéen les chroniqueurs ak yéen ñiy wax ci penc mi ak ñun ñii di wax, bu ñu yaakaar ni ñii ñu ngi ñuy déglu bañ foog ni seen bopp yi suuf su nangu la baloo ci ji mu sax. Kon Cheikh Ousmane Touré, côté boobu loolu laa la ciy leeral. Yaa tey défendre Macky Sall, na nga jàpp ni ñun ñoo tey défendre Sénégal, ñun ñoo tey défendre dëgg, te dëgg la ñuy défendre. Te boo toogee ci plateau bi wax lu dul dëgg, dinañ la ko wax. Léegi nag ma ñëw ci waxaat lâcheté bi nga xamante ni ngóor si def na ko ci plateau bi, mooy taxaw di insulter, di tuutal un président boo xam ne suñu président dëkk ñun la di Afrique, loo xam ne tubaab bi ñoo ko waroon def, ñun ñu mer, ñun ñu dénoncé ko. Yow de xanaa tey bu Burkina be toogoon ci journaliste Burkina be wala chroniqueur di attaquer Macky Sall, di attaquer Diomaye, xanaa du la metti de, parce que les gens te taquent, parce que da ngay toog di fenal Ibrahim Traoré. Moo tax nit ñi di la tage ci résultat yi Ibrahim Traoré di def, parce que da ngay toog di ko fenal. Moo tax nit ñi buñ gisee ay réalisation yi Ibrahim Traoré di def, le capitaine ci dëkkam, ak contrairement ak li nga koy fenal fii ci Sénégal, gars yi dañuy jël loolu tage la ci pour nga gis ko xam ne da ngay fen. Kon nit ñi ñi lay tage ñooñu, soo amee looy wax, wax leen ko, mais waroo woowee président de la république booy. Yow ak kii soree woo leen. Lat Diop mi toogoon di tuutal Macky Sall, di tuutal, autant pour moi, di tuutal Diomaye Faye, naan bu demee gisanteeg ay président Joe Biden bi nga xam ne màgget la, bu demee gisanteeg xawma ban président daf ñuy xeeblu. Yow li nga def moo raw li Lat Diop def, parce que da ngaa toog di traiter un président de nation bu souverain, muy président Burkina, Afrique, àdduna bi yëpp respecté ko, nga toog di ko woowee booy. Yow ana xam-xam bi ngay woone ak ëdëb? Nga ni yow nitu diine nga, jàng nga, am nga xam-xam, chaque jour da ngay woote ni yow Sénégal ñëpp am xam-xam ci nga bokk, nga toog di traiter un président de la République, nga koy traiter de boy, te moom defu la, waxu la, et puis nga naan man gëmuma ko. Mais Cheikh Ousmane, Yàlla sunu borom bi ñu sàkk am nañu ko gëmul, di ñu jox oxygène am bi ñuy noni, am nañu ko gëmul, am nañu ko faalewul. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am nañu ko gëmul, am nañu ko faalewul, te Yàlla nee na lu ma sàkk moo gën.
Kon yow soo jàkkaarloog Ibrahim Traoré di jeune nga xamante ni daanaka man sama moroom la, Ibrahim Traoré nekk jeune, xale bu ndaw, gérer nation, askanu lëmm yaakaar ko, nga toog naan dañ koy tuutal, naan ko booy, naan yow, naan ko yow gëmoo ko. Bu ko gëmul, lan la koy wàññi? Ibrahim Traoré, il est quelqu'un respecté par partout dans le monde. Waa réew bëgg ko, respecté ko, wekk ko, mu am légitimité. Ah, adduna bi yëpp di ko tiitaroo en tant que frère africain. Lan la la def? Lan la jot Ibrahim Traoré? Lan la jot ak yow ba ngay acharné wu ci kawam? Chaque jour nga toog ci plateau bi di ko fenal, naan dafay simuler ay coup d'état, kenn coup d'état wu ko, di fen loo xam ne yow même yow ñàkk xam-xam weesul ak soxorte sax laa ko jalousie. Lan la? Xanaa dañ la fay? Xanaa yow tubaab yi ngay liggéeyal? Xanaa yow France dafa nekk sa ginnaaw yow? Ba pare may wax mu naan ay man dama jëpp, dama je m'en fous de ces panafricains, ces soi-disant panafricains. Mais nit nan lay toogee di réclamer panafricanisme nga koy attaquer? Mais yow bu fekkee yow tu n'es pas fier de réclamer panafricanisme wala da nga am complexe panafricanisme, mais bàyyil ñi am ñi gëm panafricanisme ñu incarné ko, parce que ñeneen ñi ñu ngi woote li ñu gëm. Mais c'est malhonnête. Te ba pare ma gën a metti ci plateau bi, journaliste boobu di Moustapha, dama ko respecté woon, moom ñoom Clédor Sène ak njàpp, mais damaa rus keroog, parce que nit mënul toog di woowee président wu réew naan ko booy, ngeen toog di ko déglu, di ko seetaan, di ko te recadré woo leen ko. Surtout maa nag Moustapha njàpp sax jéem na recadré tuuti, mais Moustapha, yow en tant que journaliste nga naan ay opinion am lay xalaatam, en même xalaatam bu nekkee saaga la, xalaatam bu nekkee jël président wu nation boo xam ne bu ñu ko waxoon si président mu metti la, nga toog di wax président wu Burkina, réewu Afrique comme ñoom ñu nekk ci ay situation jamono bii. Ibrahima Traoré tey, même bu fekkoon ñun Afrique dañoo am beneen, dañoo am ay problème sax, heure bi dañoo waroon soutenir, dañ leen waroon soutenir. Ñun bu noon même Burkina dañoo amoon problème ak ñoom sax, heure bi dañoo waroon soutenir Burkina. Waxuma nag ñun ak Burkina amuñu benn problème, ngay jaay seytaane naan ay Jomaay ma ko gënal ak may wax mu naan ma Jomaay moo ma ko gënal. Yow kan moo def comparaison? Ban sénégalais la Ibrahima Traoré Jomaay gënal ko ko? Ñun on est sénégalais fier d'être, mais on est des Africains du Sénégal. Waaw, ñun ñëpp Jomaay, comparaison boobu sax ku am xam-xam du ko def, naan ay Jomaay moo ma gënal. Kan moo la wax ni Jomaay ba pare naan ay lan lañ fi xewle ba ñu ñëw man ay bu ñuy ñëw, bu ñuy yónnee, dañuy yónnee ay seen dixième couteau, mais yónnee nañ ko leen représenté. Kon pourquoi chercher problème entre Sénégal ak Burkina encore une fois? Mais sa genre yi ñooy seytaane, toog ci plateau di créer benn seytaane dualité entre Diomaye ak ki nga xamante ni moom mooy Ibrahima Traoré, di créer benn dualité wala benn conflit entre Burkina ak Sénégal. En tant que yow sa jëm média bi nga toog nga war a rassembler, wax lu rafet. Même bu doon Ibrahima Traoré dafa am lu mu def lu ñaaw sax, moment bi warul tax ñu di ko acculer. Waxuma la ak yow, jotewul ak yow dara, siqut ak yow dara, xamula, buggulaa xam. Ba muy am at yi nga am, li mu def ci réew ba ngay am at yi mu am defoo ko. Isuma dégg, buggulaa xam. Yow bi yow tey moom xale bu ndaw la, mën nga koo jur tey mu ngi jiite am réew, libéré réewam ci ay loxoy tubaab, libéré réewam ci ay loxoy ñuy jaay réewam, mu tey taxaw mu jaral ko bakkanam, adduna bi yëpp di ko te ko tàccu, après adduna bi yëpp amel ko respect. Yow mu tuuti mi, yow si yow Cheikh Ousmane, yow yaay toog ci plateau ne da ngay tuutal Ibrahima Traoré, yow naan ko booy, et puis ñi toog ci plateau yi di la seetaan ngay wax président wu réew booy. Loolu du respect. Ba pare yéenay toog naan ñiy saaga ci internet bi, ñiy jël Ousmane Sonko di ko xeeb, ñiy jàpp Jomaay di ko xas, dañ leen a war a tëj. Yow yaa koy wax, nga toog di xas président doomu réewu jàmbur naan ko booy, et puis nga naan ay gëw ma ko. Kan moo la imposé nga gëm ko? Gëmoo ko, waaye réewam gëm na ko. Gëmoo ko, teewul moo jiite am réew te yow jiite woo quartier. Gëmoo ko, teewul adduna bi ñu ngi koy béggee. Gëmoo ko, teewul mu ngi def ay réalisation nga di teg seen bët, adduna bi yëpp ñu ngi koy béggee. Nga toog di ko jéem a tuutal, di ko jéem a humilier. Ibrahima Traoré lijjantiwu la. Cheikh Ousmane, nawoon naa la, joxoon naa la cër, mais amatuma sa benn respect, parce que da ngaa taxaw di défendre Amadou Sall, doyatul nga taxaw di attaquer président boo xamante ni jotewul ak yow dara. Ba pare nga jël Jomaay taf ko, sang ko ba mu set, teg sa wet, jël président jàmbur di xas. Xam nga ni seytaane nga. Yow boo nee gëm nga Jomaay, Jomaay warulaa gëm. Soo nee gëm nga Sonko, Sonko gënulaa gëm. Parce que discours bii tey Ibrahima Traoré wayoon, moom la Sonko ak Jomaay yoroon. Sonko moom la yoroon bi muy opposé. Amul lenn lu Ibrahima Traoré di wax te Sonko wax ko woon ba pare. Il faut respecter les Sénégalais.
Parce que dama ne woon force yow dinaa toog wax ak yow, parce que li ngay def daf amul fenn sens, ay non-sens la. Waaw, su fekkee nag da nga ñëw maanaam di défendre li nga xamante ni tey moom mooy ñi fi jóge ak France ak seeni intérêt, nga assumer ko. Moo gën ngay làqatu ci ginnaaw patriote, di làqatu ci ginnaaw Sonko. Ñun duñu complexé, xammee nañ kii et qui et qui fait quoi. Il faut arrêter Cheikh Ousmane Touré. Manqué nga respect bépp sénégalais. Kaddu yi nga yëkkati keroog ci plateau bi di tuutal président Burkina bi di ko xas, bépp sénégalais, bépp africain nga manqué respect, te sa bopp nga njëkk a manqué respect, ndax mag bu rus rek mooy toog naan maa tey. Respectez nous, respectez nous. Sunu bopp yi du suuf su nangu ba loo ci jimu sax. Gars yi tey loolu laa leen indi loon. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex. Jaa ngeen jëf.